Nafsu lawaama, mu ne quwal xaaqila la boobu. Kooku quwa boobu mooy li ñuy tubaab yi tuddee la conscience al xaq. Kooku dañ ko war a yar, tàggat ko, tàggat ko, tàggat ko ci xale bi ba mu mat. Mu ne xuwa boobu su matee nag, mooy xuwa bi nga xam ne mooy mën a ràññee diggante lu bon ak lu baax, alxayr wa shar, mën a ràññee diggante alfadila wa radila, jikko ju ñaaw ak jikko ju rafet, mën a ràññee li xeet yu bëgg ak li xeet yu bëggul, maanaam li nga xam ne ku ko def ñu ne cam ak li nga xam ne ku ko def ñu ne yiw nga, mu mën koo ràññee. Mu ne kooku mooy quwwatu lawaama. Moom su eggee foofu mat na, su xale bi demee ba mën a ràññee loolu mat na. Mu ne waaye ñaari quwa, beneen quwa bi ci des mu alquran li tënk ko ci benn baat, muy nafsul amaara bi suu. Ñaari force la, ñaari doole la, moom itam ñaari nafsu la. Boo ko xaajee, benn bi mooy al quwatul ghadabiyatu, bi ci des mooy quwatul ghadabiya, mooy force bi nga xam ne moom li maanaam doole benn bakkan la boo xam ne mer képp ko tax a jóg ak réaction, mer ak violence. Beneen bakkan, beneen force bi mooy bakkan bi nga xam ne moom shahwa rek ko tax a jóg, maanaam ay désir ak plaisir. Muy ñaari force yooyu ak conscience bi, muy ñetti force yooyu. Mu ne bakkan bi nga xam ne moom mooy nafsul ghadabiya bi, di benn pàcc ci nafsul lawaamati amaara bi suu, lépp loo gis ci àddina ci lu ñu toj, mbaa lu ñu damm, mbaa guerre am, mbaa nit jam paaka, mbaa ñu saagante, mbaa ñu xeex, mbaa ñu xuloo, mbaa lépp, xamal ne nafsul xadabiya bi moo ko sooke, ndax moom dara lu baax du jóge ci moom, violence rek mooy jóge ci moom. Kooku dañ ko war a yar. Mu ne beneen bakkan bi mooy bakkan bi nga xam ne shahwa rek la moom. Moom li mu xam mooy li mu bëgg, bànneexam, yoonam ci lu baax ak lu bon, moom li mu bëgg la xam. Mu ne bakkan boobu nag, lépp loo gis ci àddina ba mu amee ba nëgëni, ñu di ko tuddee ak mooy, wala kuy sàkku jigéen ju ko léw, wala kuy sàcc ngir bëgg alal, wala bëgg nooflaay, wala rëy ngir bëgg siiw, wala bëgg teraanga, lépp loo xam ne dafay neexal bakkan, muy almaladaati wala masaraati dunyawiya, bakkan bi di ko bëgg, di ci bànneexu lu ne, loolu lépp loo ci gis te mu yàq àddina, xam ne loolu ba ci sàcc, ndax kii sàcc dafa bëgg xubbul maal la, dafa bëgg xaalis, dafa bëgg noflaay. Mu ne yoo kooku ñaari bakkan yooyu buñ leen yarut musiba am, ndax musiba am ci àddina bi yépp ñoom ñaar la, xeet wu yàqu ñoom ñaar ñoo ko yàq. Kon nan koy yar? Mu ne nag bu njëkk bi dañ suñ ko yaree ba mu mat, ñu ne ko nu muy mate? Mu ne xanaa day mat ba moom mu jébbalu ci nafsu lawaama, xel mi mu jëm jébbalu ci moom, mu noot ko, di ko maanaam xel mi di ko womat. Bu ci des naxu al nafsul sahwaani itam dañ koy yar, di ko yar ba mu ne nu bu dootu am doole, ni ko mag ñi, ni ko Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu wone, nga xam ne day dem ba dootu am doole, dinaan làcc. Su ko defee mu jébbalu ci nafsu amaara, ci xel mi, xel mi di ko wommat. Su ko defee nit kooku ñaari ñetti forsam yooyu mat, kooku li ñuy wax al insaanul faadil, al insaanul axlaaqi, al insaanul axlaaqi. Su ko defee nafsu boobu nag, bakkan boobu nga xam ne xel mi nga xam ne moo boole ñaari bakkan yooyu, xadabiya bii mer ak saxwaane bi bëgg lu neex, bu leen boolee ba téye leen nag, mu kooku la ñuy wax alxaqlul axlaaqi, mooy la conscience morale ci islam ak ci même ci science morale. Mu ne su ko defee ba nu yaree nag nit ki ci noonu, te lan mooy société? Aw xeet mooy ay afraad la, ay individu yu dajaloo. Kon bu nu yaree benn par benn, benn par benn, ba ñëpp mel noonu, ñu dajale leen ñu nekk xeet wi, day nekk mujtamaun faadil, xeet wu yiw lay doon. Te mujtamaul faadil laa yasduru fii ilal faadil, moom itam fadi ay fadaayil doo nga fay génn ak i axlaaq yu baax